Nee na mbokk yi, nan dollee ñaan ci réew mi, Yàlla def fi jàmm. Imam, lu ngeen mën a joxe ci ay dog. Kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allahu. Góor gi fonkoon na ko lool. Sëriñ bi, aaya bi mu jàng, Yàlla moo ne am na ñoo xam ni buñ taalee safaraw ay, lu mu takk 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 takk, man Yàlla maa koy fay. Te Yàlla lépp lu mu fay rek loola sedd. Mu ne aaya bii góor gi fonkoon na ko lool, tabarakallahu. Nee na nañ ci bàyyi xel di ko jàng. Mu ne aaya bi Yàlla joxoon ma Ibrahima ca safara wa, Yàlla ne woon safara wi na nga nekk sedd ba ànd ak jàmm ci Ibrahima, nañ koy booleel di ko jàng. Comme ñaata yoon noonu? Nee na amul lim dog yi. Déglu leen dog bi. Mu ne bu la neexee ginnaaw julli 11 fois, 11, wala 33, wala 66. Boo amee jot dëgg nag moom, 111 moo gën ci ñaari aaya yi. Ngay jàng Wattiini ba suuf, ñaan Yàlla def jàmm. Mois de février bii passé, dafay dem Abidjan ci benn wadifa international bu fa amoon. Mu ne xalifa général ba fa nekk, Mouhamad Moustapha Sunta, moo ko organisé woon. Mu ne yabaloon ko fa. Bi mu àggee Côte d'Ivoire, am benn xale sénégalais bu ko doon yóbbu ci otoom. Benn bis ñuy waxtaan,
Sénégalais yi bu ñu xamoon li ci ay.
Mu ne sénégalais yi bu ñu xamoon li ci ay, daanu wax di ko ay.
Jéem a wootal jàmm.
Te jéem a wootal jàmm.
Côte d'Ivoire bi fii la ñu fekk.
Ñu ne ñun ay Côte d'Ivoire fi leenu fekk.
Nit dana nekk tëdd ci kaw lal.
Nit de ci kaw am, tëj fenêtre am, tëj néegam, Ñu tiire bal, mu bëtt néeg bi.
ñu tiire bal. Ci kaw lalam.
Kaw lalam, rey ni ci kaw lalam guddi. Allahu akbar.
Gisatuñu ñam.
Mu ne ñun Côte d'Ivoire gisatuñu ñam.
Gisatuñu dund.
Amatuñu dund. Kenn nekkatul ci jàmm. Mu ne mbokk yi, ay baaxul. Lenn ci Yàlla musal.
Li xew diggante Ukraine ak Russie.
Li xew diggante Ukraine ak Russie ci guerre bii, wane na ko.
Adduna bi yëpp yëg nañ.
Ñëpp ko yëg, àdduna bi.
Prix yëpp dafa flambé.
Prix yëpp a yokk.
Ay baaxul.
Mu ne mbokk yi, ay baaxul.